Asalaamaaleykum mbokk Kaolack, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokk àdduna wërngal këpp. Comme ni leen ko diggee woon, émission La République TV bi nga xamante ne président Moussa Fall mooy invité bi tey, ñu waxoon nañ ko tey ci àjjuma bi, ñu ngi fii ci Gaawaan, tey ñëw seet si ko, muy président de l'APRODEL, Alliance pour la promotion du développement local. Kan mooy président Moussa Fall? Nee na moom mu ngi jàngee fii ci parcours yëpp yi mu def, étude am yëpp, primaire ba secondaire, mu ngi ko defee ci école bi nga xamante ne mooy école Mansour Ba, Abdoulaye Niass ak CEM Serigne Bassirou Mbacké. Mu mel ne kon président Moussa Fall bu waxee ne dafa bëgg Kaolack, dëgg la ci moom, ndax étude primaire ba secondaire fii la ko defee. Kon li nga xamante ne mooy diplôme am yi, ñu ne comptable de formation, diplômé de l'ENEA. Mu nekk ki nga xamante ne donc mooy planificateur, nekk expert en développement, formation depuis 20 ans. Mu nekk ki nga xamante ne au niveau des impôts et domaines def na fa 20 ans, nekk fonctionnaire. Kon nag balaa ñuy commencer waxtaan bi, dafa am koo xamante ne dañ ko bëgg a oo mu dugg ci biir émission bi, def benn tuuti rek témoignage pour président Moussa Fall. Ñu soog a nuyu président Moussa Fall, ndax surprise lañ koy defal. Nañ ko bàyyi ba kooku woote ba pare, ma wax ko salaamaaleykum président. Waaw, tey dañoo ñëwoon fii si président Moussa Fall fii ci Gawane, le président de l'APRODEL, Alliance pour la promotion du développement local, muy sa frère, nga yàggoon di ànd ak moom, xam lu bëri ci parti bi nag. Léegi nag tey surprise laa ko defal, moom xamul sax ne kan laay oo pour nga nuyonte ak moom, président, muy sa frère.
Waaw Ablaye. Waaw Ablaye, ñu ngi ziar. Amin, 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 amin. Amin, amin yaa rabbi, amin, amin yaa rabbi. Ah, sëriñ, man kat dama ne ma daa am ku may oo invité surprise, xaw ma ko, ma ne mu ko ne ma composé ne ma allo, ma ne allo, muy yow. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que li mu wax, maanaam dafa di loo xam ne dafa romb cadre de fraterniser.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, maanaam nit ñi deret la ñu bokk ba pare. Donc xaritoo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Gën a dëgëral mbir mi.
Wallaay, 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 wallaay.
Wax dëgg neex Yàlla, ngay nit koo man dama la mos a jox cër ba mënuma la wax leneen lu dul président.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yow nga jël initiative boobu, lu mu xamoon nga xamoon ne. Bon, leeroon na la ne xajoon na ci sa bopp. Parce que instant yooyu yaa ngi bokkoon ak langue politique ya nga xamante ne nii moom dañ doon toog di fen ak di toppaate ñu leen di jox.
Waaw.
Maa ngi jégalu ci kàddu gi.
Dëgg la.
Mais yow nga mës a bañ loolu. Ñàkk ngir jaamu Yàlla yi te jëlee woo ci woon dara.
Dara, wallaay, wallaay.
Loolu ñu foog ne bëggoo lu baax, fekk ne.
Mais man tamit je vais pas regretter d'avoir connu la famille. Tey comme ni ma koy waxee rek, famille bi ñoom ñëpp tey dañ maa def rakk ñu bokkal ndey ak baay. Tey ab la tey du ma toog ñaari fan ñett, Momar Ndiogu oowu ma, Momar oowu ma. Di ma laajte lan laa nekk, lu ma def lu ne du ma war a rectifier, daf may rectifier, lu ma war a def mu oo ma, dama defal nangam ak nangam. Yaakaar naa ni tey Anta mi waxi noppi, kër gi ñoom Maram Gueye, ñoom ñëpp barki démb ndeysaan bi may ñëwee ci ñaanu maire bi, ñoom ñëpp ndeysaan mobilisé ci kër gi, mel ni kuñ gis ku ànd ku ñëw, président Macky Sall moo ñëw seet si leen. Donc loolu voilà, c'est une marque de fraternité, une marque des grands hommes, parce que tamit.
Président, doguma la. Mais gis nga, la grandeur, c'est dans le sang.
Absolument.
Grandeur du ci sañse du ko
Déedéet, déedéet.
Fekkee naa man ak yow ñu ànd, soo ko fàttale ko bien nga may déposé wala ñibbi Dakar, ma ne la Moussa dawal.
Waaw.
Fekk da ngaa joxe ba joxe sa xaalis essence.
Ba joxe, doo am loo yóbbu, lu la yóbbu.
Da ngaa sol essence yi ba nga yeggee nga wari waa ji boobu wari ma
Waaw, wallaay, wallaay.
Je me demande ci est-ce que fàttali nga ko.
Maa yow fàttaliku naa lépp.
Kon yàgg na rek.
Ndeysaan, yàgg na de, loolu yàgg na, wallaay.
Ses prétentions, ça va au-delà de la politique.
Dëgg la.
Sens bi ko jox fii.
Waaw.
Donc yow, tu rentres dans la plénitude du sens de ce que politique veut dire.
Veut dire, voilà.
Maanaam la souscription au pacte social.
Pacte social.
Nga xamante ne mooy la définition exacte.
Exacte.
Moom nga inspiré wu ba créer la Prodel.
La Prodel.
Alliance pour la promotion du développement local. Alliance boobu kenn.
Waaw, bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn.
Képp ku baax rek woo na la ci.
Ku nekk nag, wax dëgg Yàlla, ku nekk participé nga. Dama am benn waay mu naan ma yow parti, man fu ma dem Kaolack damay fekk ay nit ñoo xam ne dama leen xamal Aprodel, ma leen Aprodel ñëpp ñoo fa war a jaar parce que alliance la.
Mais absolument.
Ku nekk am nga loo fa war a def, loo fa war a marqué, liggéey ko fa, dem sa yoon, jàll ci leneen.
C'est une alliance positive.
Positive.
Qui s'inscrit dans la continuité.
À la continuité, wallaay, wallaay.
Activité Aprodel yëpp, ça s'est inscrit dans une transversalité boo xamante ne ci tey ba léegi.
Wallaay.
Bàyyi nga fi ay empreinte, pas plus tard que waa Soppey na bi bañ lay décoré.
Dëgg la.
Dama ne leen ñii dañoo delloo naaj xorom rek.
Xorom, wallaay, wallaay.
Sax dañoo jël.
Wallaay, wallaay.
Elle a bien dit que ni xeeb nañ ko.
Xeeb nañ ko, wallaay.
Ak ñeneen ak ñeneen, donc on te doit beaucoup de choses, hein. C'est pas am nañu war a fal.
Merci beaucoup, merci, merci beaucoup mon frère, merci, merci.
Bul coupé, bul coupé. Jërëjëf.
Merci Ndiogou, merci.
Voilà, kooku moo nekkoon Ablaye Ndiogou di sa frère. Mu bëggoon mu def tout témoignage si yow ndax dafa yàggoon ak yow, di yàgg di ànd ak yow te xam na lu bëri ci Aprodel. Léegi maa ngi lay nuyu pour nga nuyoo askan wi.
Jërëjëf, maa ngi lay fay ànd di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa site bi ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan, di la nuyu yow personnellement, suñu sœur nga, suñu rakk nga, waaye nekk tamit di ma jàppale ci beneen côté boo xam ni bokkul ak côté bii nga nekk tey nii. Donc fierté am nañ ko lool pour ñëw fekk si la fii ci sa émission bi, ñu sottalante xalaat. Di nuyu tamit ñi nga xam ne tey ñoom laa seqal l'Alliance pour la promotion développement local. Di leen nuyu bu baax, di nuyu askanu Kaolack, di nuyu askanu Sine Saloum, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy suivre site bu bees bi nga xam ne mooy La République. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Émission bi nag nekk une heure pour kenn convaincre. Ndiogou moo ma jox titre boobu, ne ma def ko une heure pour convaincre. Léegi nag président Moussa Fall, yow damaa ñëw bàyyi la nga wax. Wax naa fi, defe naa am na lu ma lire wax tuuti ci yow rek. Léegi damay bàyyi nga eggale balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Dinañ la laaj lu bëree bëri bëri ci biir politique bi.
Voilà, ñu ngi koy comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi am kontaan trop di échanger ak yéen, parce que nag nit aussi tamit balaa nga koy xam, da ngay xam fan la jaar, am ay jaar-jaar. Daanaka mën naa wax ni très tôt dañoo dugg ci wàllu politique, nekk ay xale, amoon ay situation boo xam ni suñu ay parents, suñu ay maam, suñu ay yaay dund nañ ko, muy benn parti unique nekkoon fii, muy le parti socialiste UPS-PS. Mais ñun parti socialiste lañ fekkee. Ñu ko fekkee tamit ñu amoon yéene bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a indi changement yi ci biir réew mi. Nekk ay xale moo tax ñu engagé wu sur le plan politique. Bi ñu engagé wu tamit sur le plan politique, dañoo dem parti boo xam ne jamono yooyu nga xam ni parti yooyu ñoo gënoon a nekk en des partis révolutionnaires, nga xam ni ñi nga xamoon ni dañoo bëggoon a indi ay changement, ay soppite, changer doxalin ci biir réew mi. Parti yooyu ñoom lañ doon àndal daanaka, muy la gauche, des partis de gauche. Ñu gën leen ràññee ci ay And Jëf, ay LDMPT, ay PIT, ay PAI. Man particulièrement maa ngi nekkoon à la LDMPT, wala ñu nekkoon doon ay xale doon fa liggéey suñu góorgóorlu taxawaay, suñu taxawaay pour indi ay soppeeku, ay changement dem nag bopp réew mi. Loolu nag Yàlla dimbali ñu ci aussi tamit jaar-jaar yi fi jaar yëpp, ñu confié ñu fi ay responsabilité, ñu dem a dem ba nekk responsable des jeunes ci d'abord à partir de 1996 au niveau de la Ligue démocratique, di jiite ndaw yi nekk ci département Kaolack yëpp, ànd ak ñoom, waaye nag nekkoon ci biir kuréelu opposition yi di xeex pour jëlee fi système bi fi nekkoon, mooy le régime socialiste bi nga xam ne ñoo fi nekkoon à l'époque. Donc loolu moo taxoon suñu taxawaay ba ñu ko xeexee xeex ba en 2000. 2000 jotee nag lañ am arrivé à la première alternance en 2000 avec Ablaye Wade. Ñu bokkoon ay ndaw yoo xam ne dañoo ràññee woon ci xeex boobu noonu, parce que ñi ma xam ñëpp xam nañ ni daanaka entre 98 ba 2000, 96 ba 2000, ñëpp xam nañ sama taxawaay ci Kaolack. Organisation de jeunes yi, mouvement politique yi, mouvement associatif yi, yëpp ñu fi doon yëngatu, ay kuréel yoo xam ne dañu doon xeex pour changement Sénégal. Donc kuréel yooyu lañ ñu wax moom mooy ñoom moom Diagne Fada, moom Aliou Sow, Jamono boobu lañ jamonanteel. Ensuite fii ci biir Kaolack y avait ñoom ay Samba Ba, suñu xarit, suma frère Samba Ba dan, yaa aussi tamit doyen Yaay Cissé, sama grand frère. Ñoom ñëpp nekkoon samay mag, mais nag ñu ràññee woon ba ci biir ndax sama taxawaay bi ma taxawoon daal ci xeex. Loolu moom moo tax ba Ablaye Wade ñëwee au pouvoir en 2000, ñun LDMPT bokkoon parti yi nga xamoon ni dañoo bokkoon ci li ñuy wax la candidature unique. Maanaam jamono boobu ñu ñoo waxoon ni nañ fexe ba am benn candidat kese boo xam ne moo mën a daaneel Abdou Diouf. Candidat yi ci lañ doon liggéey. Ñun boo féete woon nag ci li ñu naa kuréelu ndaw yi, mooy jeunesse, la jeunesse de l'alternance. Loolu moo indi suma taxawaay foofu. Bi ñu ñëwee ba 2000 nag, bi Abdoulaye Wade jëlee nguur gi, ñun ñu nekk des membres de cette de sa du gouvernement, parce que li ñu waxoon moom mooy ñi gagner ensemble, gérer ensemble. Bu ci lañ nekk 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 ba 2000, ba 2006, dana pratiquement 2006, man laa quitté nag définitivement la LDMPT pour ñëw jàppale ji sama grand frère à l'époque, El Hadj, avec son parti bu ñu tuddee la parti des travailleurs, le parti des travailleurs, parce que nañu rappelé ni El Hadj aussi mu ngi nekkoon LDMPT, parce que li ñu fa nekk lépp fa la nekk ba moom bu ñu koy quitté en 98, man fa la mu bàyyi. Donc ma ñëw nag fekk si ko en 2000 2006 pour soutenir ko en tant que doomu ndey, soutenir ko aussi en tant que une force de l'alternance, bokkoon ñu xam ne ñoo bokkoon ay gis-gis ci wàllu politique, bokkoon gis-gis tamit ci loolu. Loolu la ñu ànd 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 ba Yàlla def ni en 2000 ba 2006 ba 2012, ba bi mu nekkee député en 2012, 2013 nag laa ko quitté pour pare nag taxaw nag créer beneen un parti, d'abord un mouvement muy l'Alliance pour la promotion du développement local. Ma ne jot na nag man ma consacré wu sama politique sama dëkk, te pour ma def ko il faut que ma am cadre bi. Le cadre idéal, c'était de créer un mouvement politique boo xam ne damay indi changement yi ma bëgg ci dëkk bi ak yoon bi ma bëgg a xàll, maanaam sama orientation yi ma mun koo définir encore pour wane fii laa bëgg a jëm. Li moo tax ma créé APRODEL pour consacrer sama développement Kaolack, sama xam-xam ci wàllu politique, sama expertise, sama mën-mën, sama ngóor a yëpp ak sama alal, ma fexe ba soppi indi soppeeku sama biir dëkk d'abord. Parce que dañu naan béy sa wey tànk balaa ngay dem di defar Sénégal wala ngay defar yeneen région, région bi nga juddoo màggee fa, fa ngay jiitoo. Moo tax ma xar sama tànk tubéy d'abord créer ce mouvement muy le mouvement de développement. Ñu taxawal ko fii, noonu lañ ci jàppee di ci liggéey, di ci liggéey ba incha Allah, ba macha Allah, bu demee ba 2014, 2014 nag, 2012 ba 2014 lañ xalaat ne war nañ ko def parti politique, mu nag un cadre idéal. Ci loolu lañ ànd ba créer parti bi. Li ci fa ñu war a jaar, ñu jaar fa ba parti bi nekk un parti boo xam ne légalement constitué avec un récépissé de parti politique. Lii mooy suñu taxawaay ci biir langue politique. Waaye nag bul fàtte ni bi ñëwee ba 2012 aussi am na lu bëri lu xew ci diggante bi fi ma tëb. Mais bi ñëwee ba 2012, bi ma jëlee yoon pour xàll benn yoon bu ma jëm ak sama responsabilité, dama ne ñu bëri ne woon nañ du dem, du dem, du dem. Mais yaakaar naa tey Sénégal ñëpp xam nañ APRODEL, ñëpp xam nañ sama taxawaay, ñëpp xam nañ liggéey bi ma ci liggéey. Moo tax ma ne il faut que ndaw yi dellu si ni politique nekkul alal ju bëri rek, politique nekkul ay milliards, politique nekkul saaga, nekkul xaste, nekkul defante lu bon. Politique maanaam li ëpp solo moom mooy yéene ji, waaye nga yëkkat njëkkee ci nag yow ci sa alal, ci sa doole, sa kéemtulaay kàttan nga di ko ci def, Yàlla barkeel ko. Moo tax APRODEL foo toll di ko dégg Sénégal. Lii moo indi suñu taxawaay.
Sa diggante ak président Macky Sall, APR, ndax nee nga nekkoon nga fi nga xamante ni mooy ci Ablaye Wade, nga jóg fa dem LDMPT, après nga ñëw créer sa parti. Sa diggante ak président Macky Sall laa bëgg nga ñëw ci tuuti balaa ñoo ñëw ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Foofu nag àdd damay wax ni Macky Sall xëy na xam naa ko sax bien avant loolu di am, parce que bu ma nekkee ci biir parti des travailleurs di liggéey ak El Hadj, jamono boobu fekk na kuréel yi liggéey bi gënoon a am solo ci biir liggéey bi doon naa ko def fii. Te boobu noonu danaa bokk ci mobilisation yu mag, xew-xew yoo xam ni amoon na ci réew mi. Man dañ doon jógee fii dem di soutenir Macky Sall, parce que dafa amoon ay relation yu seq moom ak président Macky Sall. Donc ay xarit lañ. Ensuite ñu bokkoon di liggéey, yëngatu ci biir PDS, parce que xam nga El Hadj dafa nekkoon ci opposition bi depuis 2000. 2006 dafa Abdoulaye Wade jël si ñëw ci gouvernement bi. Ñu ñëw ci gouvernement bi nag, boobu noonu am na relation ak Macky Sall, moo tax ñëw ci gouvernement bi jàppale si ko. Donc ba 2007 bi ñu jëlaatee ci gouvernement bi, préparé dem Assemblée nationale. Mais li am solo te am solo moom mooy ni 2012 bi nga xam ne Macky Sall jël na au pouvoir, ñëw na au pouvoir, fekk na man ma nekkoon Benno Siggil Sénégal. Benno Siggil Sénégal, Moustapha Niasse ànd ak moom, mu nekkoon suñu candidat, c'était le candidat de Benno Bokk Yaakaar, de Benno Siggil Sénégal. Ñun deuxième tour lañ ànd si ak coalition Tanor, Tànn Tanor, mooy coalition Benno Tanor ak Benno yi ci nekkoon yëpp, force yëpp ñëw ànd seen Macky Sall pour aller au deuxième tour. Lii moo indi sama soutien ak Macky Sall. Bi ma ñëwee tamit deuxième tour, bañ gagné élection yi en 2012, Dama ne li gën a yenu maanaam gën a constant, mais aussi gën a cohérent sur le plan politique, il fallait ma ànd ak Macky Sall, président Macky Sall, pour soutenir ay action politique am, jàppale ko, parce que dañu tàmm ni dañuy fexe ba xeex ba nit ñëw nguur, jël nguur, nga taxawaat di ko xeexaat pour jële ko fi. Te loolu dañuy commencé lu ñuy wax perpétuel changement lay am, recommencement. Donc chaque fois dañuy xeex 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 ba am benn egg ci benn niveau, ñu retourner en arrière, commencé waat suba beneen xeex. Man laa wax ne ko amul cohérence. Moo taxoon ma ni jot na quand même ñun ñu soutenir président Macky Sall pour que programme bi nga xamoon moom mooy à l'époque c'était yoonu yokkute. Ñu ne nag nañ fexe ba yoonu yokkute bi mu def programme, mu def ko réalité. Promesse yi ñu ci defoon, diggé yi ak engagement yoo xam ne jël nañ ko par rapport au peuple sénégalais bi, ñu fexe ba promesse yooyu ñu acté ko, maanaam ñu réaliser ko. Loolu mooy sama mébét. Moo taxoon ma jàppale président Macky Sall depuis 2012. En tout cas, ñun, nous sommes des acteurs de l'alternance en 2012, mais aussi tamit continue amuñ ci, dañoo continuer di ko soutenir. Donc pour wax na leen daal ni Macky Sall 2012 laa commencé jàppale ba fu ma toll nii.
Président Moussa Fall wax na wax bi am solo. Yéen ñi nga xamante ne yéen a jàkkaarloo ñu di seetaan, defe naa commencé ngeen di bég. Président Moussa Fall, ba mu jàppee ba léegi bàyyi ki nga xamante ne muy président Macky Sall, boobu ba léegi mu ngi topp ci gannaaw di ko jàppale. Waxuma toppe de comme ni ñu toppee, déedéet, toppewul, dafa ñëw di liggéeyal président Macky Sall ndax lan bëgg réewam, ndax lan bëgg askanam. Ndax président Moussa Fall, man tey bëgg naa ko laaj lan mooy secret, ndax Kaolack foo romb koo ne président Moussa Fall, mu ne xam naa ko. Kër goo romb dugg fa, mu ne xam naa président Moussa Fall. Lépp ci lan? Yërmande, ci teraanga, ci générosité, ci jàppale. Ku feebar mu faj la, seet ku fàttu moom. Moom boo ñëwee ci moom du wax ndax dangaa far ci man, déedéet, dafay xam ne jullit nga comme moom, mu dawal yërmande, dimbale la, jàppale la. Kaolack yëpp nag di jooy, xale yëpp di jooy, te ku bëgg a jóg pour yëngatu mu ne la toogal, dalal, ndax bu ngeen jógee dafay mel ni dañoo mer te meru. Muy jàppale président Macky Sall depuis 2012 ba léegi, ànd ak moom di liggéey ak moom, di jël alalam di ko def ci askan bi, lépp rek pour nit ñi jàppale président Macky Sall, bëgg président Macky Sall nag ba mu jeex. Loolu nag tey ma koy laaj moom lan mooy fooram ba boobu ba léegi mu jàpp rek tëw a bàyyi, lan mooy fooram?
Waaw, d'abord dama lay remercier ci témoignage boobu nga def. Moom mooy ni d'abord ñun politique, d'abord dañu ko jàpp rek ni c'est une mission, mais aussi dafa nekk sacerdoce, parce que nit ki lépp loo xam ne da koy def war ci séntu dara d'abord lu dul liggéey pour askanam d'abord, parce que engagement la public, parce que politique mooy engagement public, maanaam dañ engagé wu pour sa dëkk. Parce que ku nekk tey mën ngaa am li nga Yàlla may la li nga am, parce que combien de Sénégalais tey ñun ñuy politique matuñ 5 % ci réew mi, mais pour am na Sénégalais yoo xam ne am nañ ay moyens, am nañ alal, ils ont des milliards, mais defuñ option politique. Li ñu gën moom mooy dañoo bëgg a dund dund boo xam ni ba jógee fi seen bopp lañ, seen doom, seen jabar, seen askan, seen njaboot lañu dimbali. Ñun nag vocation bi ñu jël moom mooy ni liggéey pour suñu askan. Loolu mission la, muy sacerdoce. Donc boo ko jàppee comme sénécure, dañ naan du ma defee tey atu Yàlla gisuma dara may bàyyi. Ñun ñu jàpp rek ni Macky Sall d'abord suñu nawle la. Il faut nit ñi xam ni man ñii politique nawle laa leen def, defuma leen, yaakaaruma leen, yaakaaruma ni ñoom dañ maa am lu mu ëppale ci réew mi. Damaa jàpp rek ni li ñu bëgg ci réew mi laa ci bëgg d'abord. Ñu ànd ci muy sama ngëm-ngëm, muy ma plus forte conviction, moom mooy ni kenn ci ñoom jàpp ma ni sama taraanga, sama ëllëg dafa nekk ci yow. Damaa gëm ni li nga bëgg ci réew mi pour defar ko, ka nekk ci opposition bi, ki nekk ci pouvoir bi, ki jiite réew mi, ambition bi am ci réew mi laa ci am. Donc loolu muy point d'accord, point bu nekk premier point. Deuxièmement, moom mooy ni li ma gëm te mu leer moom mooy ni du may ànd ak ni damay ànd dans la constance politique. Li tax nit ñi jaaxle, man ba ñu jógee 2012 ba léegi kenn mosuma dégg ne Moussa Fall génn na cadre coalition bi, mën nga ci opposition bi, parce que mën nga ànd ak diw ci opposition bi. Même du ma amee ñi affinité sax, affinité boobu c'est à l'intérieur du parti, c'est à l'intérieur. Tous les combats, je les menés à l'intérieur du parti, à l'intérieur de la coalition Benno Bokk Yaakaar, à l'intérieur de l'Alliance pour la République. Donc muy première, muy deuxième chose, moom mooy ni la constance dans les actions, parce que politique tamit dafa laaj nit ki lu mu jàpp mu jàpp ba mu sës, dem ci ba mu jeex, mais dem ci ak engagement, mais aussi tamit sóoraale tamit bu mu sóor Macky Sall kese, bu mu sóor Massamba rek, bu mu sóor Mademba rek, bu mu sóor ni kii kat responsable politique dafa war a am nangam, dafa war a am nangam, na nga sóor ce qu'on appelle l'intérêt supérieur du parti. Parce que Wolof Ndiaye moo ne balaa nga ne naam ne fi. Tey ñii xëccu ñëpp ci wàllu politique bi, En tout cas bokk ci biir coalition bi, bokk ci biir APR. Macky Sall tey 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 bu wàccoon nguur gi tey dem, ñoom ñi liñ yor ñu perte ko. Donc kon liggéey pour Macky Sall des ci bopp réew mi, liggéey pour Macky Sall am possibilité continuer, am majorité pour continuer pour liggéey, loolu noonu dafa war a nekk mission képp koo xam ne responsable ci biir parti bi. Ndax nag bu doon seet ku ci nekk sa intérêt individuel, parce que nit ki doon demee ba nga dem ba nga xam yow sa intérêt kese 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 moo la ñor, seetatoo lu Sénégal lu ñu bokk ñun, maanaam parti bi ñu bokk, mais yaa ngay seet loo ca am, yaa ngay seet lu ñu la ca jox, yaa ngay seet bu élection jotee lan nga ci mën a koppartu koppartu ba jël ba yor ko, ba jël ko ëllëg si bi nga dugal ko feneen. Kooku du man, du man, parce que maa ngi defe ni ki ma bokkal tey dëkk bi mooy Mariama Sarr, dafa nekk gor, ma nekk gor. Waruma jàpp rek ni moom damaa war a am lu muy topp, lu muy ut ci moom wala lu may koppatu ci moom. Moo leen jaaraam moom xam na ni diir ñu ànd mosuma koo wax soxla yitt sama yitte bopp, parce que gëm naa ni li mu bëgg ci parti bi ci kaw laa ci bëgg. Ma jàpp ak jëm ni dafa nekk sama nawle, ma nekk nawle, daf ma nawle. Noonu laa ko mën a jàpp Diène Farba Sarr, ku ci nekk ma lim la, ku ci nekk ma xam ne sama nawle la. Nawle boobu nag dañ ko war a, buñ ko wax rek, dañ ko jëflante. Te jëflante moom mooy fa nga war a nekk ma nekkal la fa, foo war a taxaw ma taxawal la fa, fu ma la war a défendre xaaruma ma gis ma gis ko wéet gore ñàkk gore am gore. Dañoo war a défendre ñun suñu bopp, ku ci nekk défendre sa bopp fa nga la war a défendre, taxaw sa borom fa nga ko war a taxawoo, taxawu parti bi fa nga ko war a taxawoo. Waruma xaar man du ma nekkoon ba digg guddi nga fëgg ma sama kër pour intérêt parti bi, damay jóg doxi ko. Xaaruma caméra topp ma, xaaruma journaliste topp ma. Loolu mooy ànd ci dëgg, mooy loolu ànd ci ngëm-ngëm, mooy ànd ci courage. Te loolu amatul léegi, loolu amatul. Man nag noonu laay fonctionner ci politique. Du may ànd ak yow, damay jox li ma am lépp, wax la li ma xam lépp, sama xalaat, sama xam-xam, sama lépp, ma génne ko teg ci table bi. Waaye nag def sacrifice nag pour que li ñuy dox nag yow ñu bokk gañe gañe ko. Loolu nag bu dee amatul ci politique, bu dee ni mbir mi bopp sa bopp la, bu dee ku nekk yaa ngi ciy tiré, mais day tax parti bi règne du yàgg. Duñ buggee l'Alliance pour la République bi yàgg, duñ buggee ni le Benno Bokk Yaakaar survivre au-delà même de Macky Sall, il faut que nit ñu bàyyi les intérêts partisans te jiital l'intérêt supérieur de la coalition. Moom mooy ni ku nekk sa gëdd ak sa cër bi jox la ko. Mais aussi tamit ñu liggéey non seulement pour Macky Sall wala bañ a liggéey pour Modou Ndiaye Rahma wala lu neex Mariama Sarr wala lu neex Modou Ndiaye Rahma, mais nañ liggéey pour parti bi mun a am dara. Te parti bi amul dara, liggéey bi rombul rek, liggéey politique yëpp rombul lu dul satisfaire les aspirations ak ce qu'on appelle la prise en charge des problèmes des populations. Loolu mooy mission politique. Ku la wax ne la liggéey, liggéeyuñ ci ay bureau, demuñ feneen, maanaam soxla askan bi taxaw ci rek yow. Nit ñi duñ la toppee ci dara, xaaruñ ci yow lenn, parce que la leen di dundal seen kër yi, ñu feebar faju, dundal seen njaboot, ñoo koy liggéey. Mais li ñu soxlaa yow moom mooy bi ñu la bëggee gis-gis la, bu lu ngeen seq ngeen dëkk bi ngeen seq, Kaolack ngeen seq, quartier bi ngeen seq, lu yëngatu ci quartier bi nga xam ne dañ cee war a dugal sa loxo, ñu war laa gis, nga am ci war a taxawaay, nga ñëw taxaw ci bañ gis la. Loolu nag dañ soxla nag kii def politique. Loolu nag bu ñu demee ba kii def politique jommale ne boppam jumaa ji soxla gisu ko, du ko gis. Kii def politique jommale ne boppam terrain football bi xale yi dajaloo soxla la, gisuñu la. Kii def politique nit këram lakk ci dëkk bi, am problème, am ay jafe-jafe, ñu war la faa soxla, gis la, gisuñu la. Kii ngénte gisu la, kii jàng gisu la, kii gàmmu gisu la, kii tamxarit gisu la, kii gàmmu, kii tabaski gisu la. Assistance bi nga ko war a apporter, fa nga ko war a apporter, doo ko apporter. Kooku du yeboon ni def jàppal ne politique too bokkatoo ci langue bi.
Te politique lan la? L'art de gérer la cité.
C'est l'art de gérer la cité. Mais cité bi ñan la ko composé? C'est les populations. Il faut nit ñi, population yi, li nga am nga taxawu leen ko. Ñaareel ba, du liggéey jotee nag pour li ñuy wax la mobilisation des ressources individuelles vers la réalisation d'un projet collectif. Ñu ne ah, tey kat dañu dajale pour mën a tabax nangam quartier bi, ñu gis sa loxo nga taxaw. Parce que politique, comme ni ko waa ji waxee rek, nekkul dara, ay projet rek la. Dañoo am yéene pour def nangam, nga taxaw ci jëmmal ko moom donc ba mu nekk réalité. Ñu ne ah, ay na yéwén kat, bi ñuy tabax monument bi kat, diw Moussa Fall ñëwoon na ci, dugal na ci loxo. Bi ñuy tabax école bi kat, Moussa Fall ñëw na, dugal na ci loxo. Bi ñuy tabax dispensaire, poste de santé bi kat, Moussa Fall kat amul dara, waaye indi na ay garab, indi na ay boîte de médicaments jox ñu ko pour jàppale ñu. Du askan bi amee pandémie, ñu gis la nga jël sa li nga xam ne moom nga am yóbbu askan bi gis ko. Bu dee ni crise am na, nga jóg sa saaku ceeb sa am mën a dimbale nit ñi, dimbaleen ko.
Waaye nag du xeex pour dëkk bi jëm kanam ci canalisation yi, xeex pour investissement yi, xeex pour lu jëmale marché yi kanam, lu jëmale du fi jëlee inondation yi, ñu gis la ci sa taxawaay. C'est ça la politique. Donc moo tax ma ne la, man daal, ni ma jàppee politique, bu dee noonu la ñu politiquee nii, ku nekk war nga cee mën a gis sa bopp. Liñ bokk nag, ñu bokk ko ñun ñëpp, mooy Sénégal. Ku nekk am nga ci wàll, ku nekk am nga ci jël am, ku nekk am nga ci war taxawaay. Ndax nag Wolof Njaay moo ne du cër yëpp amee ku am ku genn cëram. Nit ñi emuñu, ku nekk Yàlla mi la wërsëgalee, c'est par rapport ak dimension ci nga war a politique. Man loolu laa gisee politique.
Loolu la président Moussa Fall waxaat. Président, dama gisoon man ci campagne yi, dañu doon gis bu ñu duggee ci koñ yi, dañuy wax président Moussa Fall ban lañ koy sànni. Di ko laajte daal, da nga campagne campagne bi ba nit ñi foog ne yow yaa nekkoon candidat bi. Lu tax yow bu kenn ñëwee ànd ak yow nga war koo jàppale rek, dañ ciy wane xër-xër boo xamante ne def si sa lépp, sa doole, sa alal, sa poche, doo ci bañ dara? Ma gis nañ élection yi passé ni nga ko campagne, da nga dugg ci àll bi, fu nekk dem nga fa, poussière beeg lépp, nga dugg ci koñ yi, dugg ci kër yi. Te tamit mu nekk loo xam ne comme ni ko waxee président Macky Sall mu wax, politique bi du escorte, du ay garde corps, nee na contact la. Te yow contact boobu def nga ko bu yàgg, mu taw kër yi inondé, def nga ko bu yàgg, boobu xewagul nga ko doon def, bu dugg ci école yi, fekk nga fi case des tout-petits buy daanu, mais xalaatu ci kenn Kaolack, te boobu autorité yi bëri nañ fi, mais kaka xalaat directrice bi yow la xalaat. Te bu mu ñëwee taxawaloo, taxawoo sax, xaaroo, ndax da nga ne ko mere naa la sax li nga ko yéex a wax. Mu nekk lu am solo, ay tuut tànk nekk fa, nga dem taxawu leen pour ñu bañ a gaañu, jàppale leen, defaral leen ba ñu fa toog, ñi leen di jàngal nekk à l'aise, duñu amate ci benn xalaat. Kon nag président Moussa Fall, yow waa Kaolack ñoo ma yónni, man waxuma de, Kaolack ñoo ma yónni. Nee nañ ñu ngi lay ñaanal Yàlla tawfiix ak taysiir. Nee nañ président Macky Sall na la bàyyi xel bu baax. Nee nañ nag yow yaa leen téye ba tax ñoom génnuñ wax, waaye nee nañ bu wax jotee dinañ génn wax. Beneen bi ma lay laaj mooy yéen Benno Bokk Tas Yaakaar laa leen tuddee, Babacar Gaye moo leen tuddee woon loolu, mais Benno Bokk ànd, Benno Bokk Yaakaar ngeen di wax, mais man fan yi loolu laa leen tuddee, Benno Bokk Tas Yaakaar, ndax seen Benno bi dafa mel ni da ngeen créer anarchie seen biir. Depuis président Senghor ba léegi, man politique bi maa ngi koy soog gis ci APR laa ko gisee, ay nit ñu ànd far di tëggante ay ndëgg sërëx, man musuma gis loolu. Te yow ba nga toogee ba léegi ñu déggul benn démarche, benn journaliste bu génn ne benn autorité bu bébé yi jóg na dem seet président Moussa Fall laaj ko, ndax gis nañ la da nga stand by fan yii, gis nañ la waxoo, defoo, buumoo, bumbiwoo.
Question bu njëkk bi laay njëkk a rebondir, moom mooy sama engagement bu ma nekkee ak le candidat, parce que li ma gëm moom mooy ni nit boo engagé woo ci benn combat, waroo cee yaafus, waroo cee dem ba ñaan cam, waroo tamit koo xam ni doo engagé woo ci benn mbir, dema dema dem ba nit ñi du ñuy def l'heure du bilan, war ngaa ni ràññee la ci ñi nga xam ne ñoo ci gën a sonn. Loolu mooy ngor. Ànd ak nit ñi nag, man pour man ngor, nit ñi ngor laa ànd ak ñoom, jom laa ànd ak ñoom, mais aussi tamit ànd na ak ñoom ci fulla ak fayda. Ndax politique li ñuy tax a jóg moom mooy ni tey am nañ candidat. Président Macky Sall tànn na un candidat bu tudd Mohamed Ndiaye, jël candidat bu tudd Pape Demba Bitèye. Xoolatuma Pape Demba Bitèye, xoolatuma Ngoune Ndiaye, maa ngi xool lan lay xool, muy le drapeau du parti, muy étendard bi, maanaam ñu woote ba ngoon jot, ñu tàllal yëkkati drapeau bi ni ah, ñun ko suñu parti gagné na. Loolu moo tax bokk ma ak nit ñi engagement, parce que ku ci nekk yaa ngay seet sa intérêt individuel, yaa ngay seet lu ma ci war a lu diw du gagné dana yàqal diw, diw du gagnéwul, diw du perte, diw dana ci kontaan, alors que ni man tout ça ne m'intéresse pas. Man na parti bi gagné moom ci intéressé. Donc moo tax man mënumaa xeex nit. Tey bokkoon naa ci ñi nga xam ne bu ma d'accord lu woon ci ay choix, danaa seet intérêt parti bi, voté pour parti bi kese. Du ma demee nag ba gëmuma ni parti bi sama parti la, mën naa épanouir au sein de ce parti, mu bàyyi. Foofu lay daaneel, foofu lay ubbee feneen pour wax na li tax sama toogaay. Dama ne politique, il faut que nit ñi tamit ku nekk jox sa borom cër, jox sa nit respect, borom respect, jox ko considération.
Man damaa bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a discipliné ci biir parti, ci biir coalition bi. Nit ñi ëpp ñu ma ay argument, dàq ñu maa dem ci télévision yi, ëpp ñu ma ay média, ñi ma xam Sénégal ñëpp ma xam. Donc fukki génn ci 10 télévision benn jour tëw brocard de parti bi, attaqué président Macky Sall, chantage ko, wax ko ne dugg dugg, wax ma li ma naqari, président dégg ko olu ma. Loolu mën naa ko def depuis 2019, mën naa ko def depuis 2007, 2017, mën naa ko def depuis 2016, mën naa ko def depuis 2015, mën naa ko def depuis 2014. Mais 10 at Yàlla damaa toog ànd sa di sama dignité di liggéey, di lépp luñ fi sóor Kaolack dëppandoo naa ko ak ñoom. Lépp lu Macky Sall sóor ci parti bi, muy élection bu mën a indi rek, ànd naa ak moom. Jàpp naa ne benn élection rek laa àndul ak moom, te élection boobu dama candidat, dama nekkoon candidat en 2004, en 2013, en 2014, mooy élection locale yi en 2014. 2015 laa noppaliku, 2016 ma song ko ànd ak moom ci référendum bi. Référendum bi, ku nekk xam ne li ma ci daj, ku nekk xam ne ni ma campagne xam, ku nekk xam ne moyens yi ma ci def, waxam jotagul. Ñu ñëw jóge 2016 ci référendum bi, ñëw 2017, ñu gagné avec un taux raisonnable et honorable. Ñu ñëw 2017, 2017, on a investi les candidats de la candidature de Awa Gueye et de Khoureychi Niass. Awa Gueye ñëw na fii sama kër ci campagne bi, maa moom ñu ànd. Lépp loo xam ne campagne boobu laaj na ko ci biir Kaolack, quartier Kaolack yi, def naa ko ci sama dërëm, dërëmu parti bi dugg ci. Maa ko campagne ba campagne bi jeex tàkk, ma am dem ci bureau de vote yi, ñafe xeex ba Yàlla may ñu ndam. Ñu jóge foofu, romb foofu, dugg ci élection 2019 yi. Avant élection 2019 yi, préparé naa man ak le ministre d'État Cheikh Kanté beneen liggéey ci diggante bi en 2018. Ñu jël suñu ñàkk, jël suñu doole, jël suñu alal lépp def ci. Cheikh Kanté mu ngi may dégg. Cheikh Kanté benn dërëmam fii ci dem dugg Kaolack, te liggéey bi ñu liggéey maa moom ci Kaolack ba terminé ko par un grand meeting, un méga meeting. Meeting boobu fépp ci dem dugg ci. Man maa ko wax Cheikh Kanté, bugguma nga organiser Kaolack meeting, ëllëg gis nga ne Macky Sall man ngaa organiser meeting, def na sa benn dërëm dafay nekk, man nga fekk si Kaolack, man maa moom dëkk bi, maay borom dëkk bi, man nga fekk si, man maay organiser, kon man maay def di début à la fin, man maa ko financé. J'ai financé cash meeting bi ba meeting bi jeex. Cheikh Kanté dana ma pour la première fois ma dégg un responsable politique bu financé meeting, ne ma teel sa xaalis. Loolu def naa ko yeneen kilifa. Am na kilifa yoo xam ni bi mettee dëgg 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 ci dëkk bi, man dama leen taxaw, parce que Yàlla moo bind ma may xeex lu ñu injustice, bëgguma ko ku néewal nit doole, bëgguma ko toroxal nit. Def naa ko pour yenn kilifa, xeexal leen loo xam ni ñoom seen fifty dem ci. Engagement yooyu dama koy def pour lan la? Pour l'intérêt du parti. Du ma ko defoon beneen beneen jàll naa, dem naa sama yoon. Ma jàpp rek ni bu dee loolu lépp jaar naa fa, képp koo xam ne tey yaa ngi ci Macky Sall, yaa ngi ci président Macky Sall, nekk ci gouvernement bi, ñàkk a nekk ci gouvernement bi, nekk un responsable digne de son nom au niveau de la coalition de l'Alliance pour la République, xam nga ma Macky Sall, pour métaphore laa wax ni Macky Sall, ñi nga xam ne ñoo ko bëgg wër ko, ñu ko bëggoon bëgg parti bi jëm kanam, di seen intérêt parti bi, nañ ko téye ci loxo ne ko Moussa Fall mi ngi nii, sa rakk la, liggéey na la, jàppale na, taxawu na la. Loolu amul, ma ne ah, jot na nag ñu def bit bi, ndax nag yoon day jëm ci dëkk. Bu dee dañuy dem bu yàgg ba léegi amul fu ñu jëm, te Yàlla def na ni liñ ci war a def yëpp def nañ ko. Amatuma lenn lu may prouver au niveau de la coalition, amatuma lenn lu may prouver au niveau du parti, amatuma lenn lu may prouver au niveau de Kaolack. Mais nag naa toog nag jàpp sama ñàmbur seet, ndax nag Wolof Njaay nee na ku lamb yaa tey daagul feeñ na nobee.
Ah, du fay waaw kay, kooku moo nekkoon président Moussa Fall. Comme ni ñu ko waxee, président Moussa Fall nag, tey am na lu ma lay laaj, ndax dafa mel ni ñu bëri ñu ngi la topp pour ñëw ànd ak yow, pour nga ànd ak ñoom, mais yow yaa ngi toog rek, mel ni dafa am looy xaar, yàkkamti woo ci dara. Am na tey ci Facebook bi ku ma gis muy commentaire, mu ne delloo leen président Moussa Fall bi nga xamante ne moom moo ko moom, il est temps. Am kenn ku ne boo àndoon ak Yewwi Askan Wi ba léegi kon dépassé nga fii yëpp. Mu mel ni kon da nga jaaroon ci ñall bi, ñu bëgg nag ñi ànd ak yow ñëpp bëgg nga jaar ci yoon bi. Nee na ñall bi nga nekkoon, ndax ñall bi rek nga toppoon, waaw, te yoon bi lañ bëgg nga jaar. Président, lan ngay tontu ci loolu? Nee na Yewwi Askan Wi nga war a àndal. Ñu bëri nag ñu ngi lay seet si nag pour ànd ak yow, mais yow dangaa toog rek jàpp sa jàmm. Dal boobu lan la? Yow la wala ci yar gi la wala ci sa ngëm la Wala sa sëriñ moo la ko digal wala lan la?
Foofu li tax jóguma basculer yëpp, parce que dama am ngëm-ngëm ni li ma nekk 10 at war naa mën a am issue, war naa mën a am solution. Macky Sall war naa xam ne ma ko liggéeyee. Ndax nag pour mu bàyyi, bëgguma mu xam ko trop tard. Xam ko trop tard moom mooy ma jógee ba jógee fi, dem ba ànd ak moromam, dem ba ànd ak yenn coalition, ànd fa prouvé fi li ma prouvé fii. Du boobaa ñu ne ay ñun de réccu nañ ko te Macky, président Macky Sall yëgu ko. Président Macky Sall laay may chance, may ko possibilité, samay kàddu, sama liggéey, sama li ma ko liggéeyal, moom mu xam ko ci sens boobu. Diir boobu nag délai rek la. Ndax nag xam ngeen ni du ma demee ba toog, du ma demee ba ne ba ñuy def parrainage lu toll ni Sénégal, yëkkati ma benn këyit jox ko Macky Sall. Du ma demee ba def parrainage, amul benn responsable la Moussa Fall teg na benn fiche parrainage boo xam ne benn nit moo ko signé ci loxo. Te 2019 bi pare, Sénégal yëpp xam nañ ni bokk naa ci ñi gën a parrainé Macky Sall ci région bi. Am ci trop mi may dégg, ma yaakaar rek ni jot na quand même ñu may ko sens, déglu ko ab diir. Comme ni ma ko waxee barki démb ci benn télévision, nee naa élection législative yi moom Moussa Fall danañ ko dégg, danañ may dégg. Yan anam lañ may déggee nag? Loolu dañuy wax naan je donne ma langue au chat. Maa ngi bàyyi ci kanam, may nit ñi tuuti ab diir ñu xam yëf yi ñu lay tëddee. Mais li wër daal moom mooy ni sama xaar moom jeex
Mais ñi lay xëcc ci seen bopp.
Comme ni ko waxee nag, Ni ko waxee nag, toutes les coalitions significatives yoo xam ne am nañ ci réew mi. Toog nañu, ñëw nañu, wax oo nañu. Toutes les coalitions significatives, wax naa ak ñoom. Toutes les coalitions yoo xam ni représenté nañ dara Sénégal, wax naa ak ñoom. Ku ci nekk yéenam moom mooy ma ànd ak yow liggéey, yéenam mooy xam ni sama compétence, xam sama mën-mën, xam sama liggéey, xam sama taxawaay ci Kaolack, ñu bëgg ànd ak man liggéey. Mais après lamb boole ji lañ war a jeexal. Seen intérêt nekkul mu opposé leen ci dëkk bi, seen intérêt nekkul ma dem ci benn coalition, seen intérêt moom mooy ma ànd ak ñoom pour sauver li nga xam ne les meubles, ñu koy tubaab di waxee, sauver ce qui reste de l'APR, sauver la situation. Yërëm naa leen ni du ma waree ginnaaw coalition bi, parce que xam naa carrément ni man lan laay représenté ci coalition bi. Ma jàpp rek ni duñ egg foofu man ak ñoom. Moo tax nag ma ne toogaay bi dama koy toog pour ñu xam ne man toog naa, pare na wu ma dew ma réunion, uyu ma réunion, seetu ma kenn, jàpp sama ñàmb, toog di déglu. Am na kilifa yoo xam ne nag ñi ngi ciy dox seen ay tànk, maa ngi toog may leen nag di déglu. Mais jàpp naa ni comme ni ma ko waxee, par A ou B, élection législative danañ ma ci dégg, daa ci sax sàpp nag ci fan la ak nan la. Loolu moom ci kanam nañ koy xam. Waaye daal sama muñukaay moom ci biir parti bi jeex na. Doo bëggee dégg-dëgg, amatuma lu ma fi muñ, amatuma lu ñuy xaar, amatuma lu ma prouvé. Lépp lu ma fi waroon a prouvé, prouvé naa ko fi. Lépp lu ma fi doon liggéey, liggéey naa ko fi. Lépp lu ma ci waroon def, def naa ko fi. Amul sacrifice boo xam ni ba sacrifice suprême def naa ko pour parti bi. Yaakaar naa il reste maintenant aux autorités de ce parti pour li daloon yeneen parti yi xam ne ñoo fi jiitu bu leen dal, moom mooy fexe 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 ba parti bi di effrité wu, di dem, di jeex, di jeex, di jeex ba dara du fi des. Du boobaa ñu fexe ba gañewu mag président Macky Sall, Macky Sall dem toog nelaw yi, alors que parti bi des, ñu daal indi ñeen au pouvoir. Te loolu moom lañu desal Macky Sall. Président Macky Sall, gisuma kenn di ko défendre ci dëkk bi, gisuma kenn di ko défendre ci plateau télévision yi, gisuma benn ministre wala benn DG nga wàcc ci terrain bi janoo ak ay opposition. Kenn du ko tontu, kenn du ko waxal, kenn du ko xeexal, kenn du ko dimbale. Am kenn koo xam ne yaa yow président yaa koy défendre tey. Macky Sall moom mooy buur, mooy bummi. Macky Sall moom mooy défendre boppam, mooy dem au front, li ñuy wax aller au charbon, moo koy def, moo koy defal boppam, mooy tontu nit ñi, mooy indi ay xalaat ba pare, mooy doxal ba pare yor lépp. Loolu dafa mel ni am ay xale yu ko tiim, dafa mel ni am ay ndaw, dafa mel ni am ay xale yu àndal, dafa mel ni am ay xale yu am fit yu mu àndal. Ndax réew mi dafa toll foo xam ni il faut nga am fit pour mun a dem. Te loolu xale yi ànd ak moom dañoo war a gëm ni mag ñoom ñoo ci war a génne Macky Sall. Te ba léegi ñu ngi hésité, kenn ñemul dem ci plateau yi, kenn ñemul dem ci télévision yi, kenn ñemul def ay conférence de presse, kenn ñemul a wax li mu liggéey. Te loolu mi ngi ne fang ci réew mi, ñëpp ñëpp gis ko. Tey ñi ngi demoon ba Macky Sall ñu ko di ñu sax Naan ji ñaan ndax liggéey wala liggéey te loolu lan moo ko waral? C'est parce que y a pas une communication. Doo ci gisee kenn wala ñaar balaa ngay gisee kenn da sax dañ ko féetewoo ay communication. Alors que ni combien de cadres, combien de responsables, combien de directeurs généraux, combien de ministres, combien de présidents de conseil d'administration, combien de chefs d'agence ñoo xam ne moo leen jox ay agence ñu yor ko nekk ci réew mi, di góor di jigéen, ñaata lañ ci am, combien de députés, te kenn du ko défendre, kenn du wàcc, ku nekk yaa ngi sauver sa bopp. Nit ki politique bi doo demee ba ragal loo cay def, wala ba ragal ay position yooyu jël, wala ba ragal défendre ki nga àndal, mais da ngaa war a bàyyi politique defi leneen. Man moo tax ma ni damaa xeeb liggéey bi, damaa xeeb taxawaay bi APR, dama leen xeeb ci xeex li ñu taxaw ba Macky Sall, xeeb naa ko, xeeb naa ko lool.
Mu mel manque de communication boobu moo leen daaneel ci élection locale yi. Parce que nit ñi Boo bëggee ñu ànd ak yow te doo communiquer ak ñoom, doo buñ la soxlaa duñ la gis yow.
bëri na si. Mais nous sommes dans un monde de communication. Nit ñi doo waxoon ñu fàtte la, doo waxoon ñu suul la, doo waxoon ñu fàtte la, duñ xam sax ne existé nga. Sa liggéey bi nga liggéey ñu suul ko, da ngay gas fukki nit di ko suul. Loolu Macky Sall daf koy yërëm, président dama koy yërëm, parce que xam naa ni fañ ko war a taxawoon, ni ñu ko war a taxawoo, taxawoon ko. Te loolu noonu dafa ne fàng loo xam ne kenn du ko jeex. Nit ñi dañoo ragal a far. Gis nga, nit dafay far, far nag dafa métti, mais nag da ngay naan da ngay tirer conséquences yi, da ngay seet le pour et le contre. Boo demee ba am parti, doo demee ba am coalition, doo demee ba am président mel ni Macky Sall, ba ragal boo koo défendre, ragal ngaa toog ci plateau di xalaat, mais war nga bàyyi, war nga bàyyi. Man loolu mooy sama gis-gis. Moo tax ma ne bokk ak ñoom gis-gis, bokk ak ñoom engagement. Moo tax ba ma demee ba xamatuma, gisatuma loo xam, damaa toog jàpp sama ñam.
Waaw, léegi lan nga ñuy tàggatoo président?
Waaw, xanaa di nuyu rek, di nuyu askan bi encore une fois de plus, di leen wax ni suma parti day muy l'Alliance pour la promotion du développement local, maa ngi leen di wax ñoom ñëpp ñu toog di ma déglu. Sama sympathisants yi nga xam ne bokkuñ ci biir parti bi, nekk sax ci opposition bi, maa ngi wax ñu toog di ma déglu. Maa ngi wax tamit ñi nga xam ne dañ maa yaakaar ci wàllu politique, di ma merle, di la mbir mi naqari leen, maa ngi wax ñu toog déglu ma. Maanaam Antoine, maa ngi jox nit mot d'ordre, nit ñi mot d'ordre dans une semaine, incha Allah rabbi danañ ma dégg te danañ gis taxawaay bi war a taxaw ak fañ jëm, incha Allah rabbi. Loolu daal mooy gàttal, mooy wax naa ne mot d'ordre daal nañ toog, ku nekk toog dégloo, ñu xaar, mais bu kenn yëkkati buum ak morom ko te di situation bi déglewuñ ko wala ñu xam fu ñu jëm, parce que nag lu ñu naan ku lamb yaa tey daaga fa ñamale te yoon da jëm ci dëkk.
Foofu nag mu nekkoon président Moussa Fall, le président de l'APRODEL, Alliance pour la promotion du développement local. Dégg ngeen li mu wax, yéen bu fukk fukk dëkkee gas, fukk dëkkee suul, nee na coow li ñoo bëri lool rek, waaye payoor bi mun a am. Kon nag président Macky Sall, waa Kaolack Ndangaan ñoo ñu yónni ci yow, man waxuma de, nee nañ seen leader bii nga xam ne dañoo yàgg ànd ak moom di xeex, di dugg ci àll bi xaaj guddi guddi, muy jël alal di ko joxe ba mu jeex tàkk, te du yuuxu, du onk ba kenn dégg ko. Nee nañ dañoo bëgg nga oo ko, dafa jot, ndax oo nga fi audience ñoo xamante ne ñoo mujj te moo leen fi jiitu te liggéeyal la lu nekk nag, te defe naa renseignements généraux dara ump la. Président Macky Sall, waa Kaolack Ndangaan ñoo ma yónni ci yow, nee nañ nga defal leen seen leader bi député wala nga def ko ministre, il est temps, nee nañ dafa jot. Waaw, boo xoolee nag bu président Moussa Fall rëcc la, nga ñàkk lu rëy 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 rëy. Ku foog ne amul doole ba léegi ndax nga sa bopp, ndax moom Yàlla da koo defal ñi mu àndal dañoo dal tey bëgg ko ci seen xol, ndax mbëggeel gi mu leen bëgg, yar ak teggin bi mu leen won, ah loolu tax ñëpp ànd ak moom, fu mu toog ñu toog, fu mu taxaw ñu taxaw, kenn demul nag, ñëpp a ngi fi ba léegi, doole daf nekkoon ba léegi moo fi nekk. Kon nag wasalaam, République TV moo ñëwoon fii di leen defal seen émission bi nga xamante ne politique la. Tey lañ ko démarré ci président Moussa Fall, l'homme généreux, l'homme social. Kon nag yal nañ toog ba République TV nekk lu yaatoo yaatoo yaatoo, ndax ci moom laa démarré émission bi. Xamagul nag ku ci topp, ku ci topp dinañ leen ko wax incha Allah bu neexee Yàlla seen borom. Dinañ ñaanal tawfiq ak taysiir comme ni ñu koy defee saa su nekk.